Que Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi nga xam ne tarixaam moo fi njëkk agsi, moom mi ngi judd en l'an 1077 ca Bagdad, faatu l'an 1165 ca Jeylaan, moo tax ñuy wax Jeylaani ca Iran. Léegi moom l'islam tasaaroo na Sénégal 37 ans après mu gën a àdduna, te tarixaam 16e siècle la fi agsi. Léegi toujours bu ñuy wax Sénégal, l'islam bi fi duggoon, man bëgg naa en tant que koo xam ne spécialiste nga ci matière bi, ban l'islam mu agsi woon Sénégal?
Abdul Karim al Maghili mi nga xam ne mi ngi gaañu 1015 3, maanaam 1503, moo ko fi tasaare. Mais la réalité est que Abdul Karim Mohammed ibn Abdul Karim al Maghili ku amoon ay relations avec les Soudanais, surtout les Salatin Sokoto ak Tchad ak yooyu, c'est amoon ay relation, da daan def ay tournées. La preuve est que moom moo bind Risalatul Maghili li Askia Muhammad, risala boobu nga xam ne da ci doon wax Askia Muhammad nan la ñuy gouverner ay musulmans, nan la ñuy gouverner ay musulmans bu fekkee buurub l'islam nga te nekk ci ab royaume boo xam ne bii ñii dañuy musulman, ñii bañ a nekk musulman, nan ngay gouverner? Parce que effectivement loolu moo doon songaay ci jamono yooyee. Donc risala boobu Muhammad ibn Abdul Karim Maghili moo ko bind, mais du moom moo tasaare a tariqa al qadiriya fii fi gharb Afriqa, waaye ay taalibeem, loolu moo gën a wóor, ay taalibeem, ndax moom 1503 la fi jóge. Te dañuy wax ne a tariqa al qadiriya mi nga xam ne mooy njëkk a tasaaroo ci gox bi, Afrique de l'Ouest, mi ngi fi tasaaroo au 16e siècle dans la boucle du Niger la ñuy wax, maanaam boucle du Niger mooy fii naxaru Niger jaar. Alors kon du Abdul Karim al-Maghili moo tasaare wirdul qadiri, parce que lui-même n'a jamais pris al wirdul qadiri. Il avait beaucoup de respect, dit-on, des qadiri. Il avait du respect du qadir yi nga xam ne ay ulama lañu woon, ay ulama lañu woon, waaye moom jëlul wérde bi, waaye ay taalibeem ñoo jeexelu ci moom, ñenn ci ñoom jël wérde bi tasaare ko ci Afrique de l'Ouest. Loolu moo am.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ku ci nekk sa wàccuwaay bi nga yelloon. Di teg loxo rek ci vidéo docteur Khadim Mbacke bi ak oustaz Omar Diallo di wax ci duggug l'islam ci Sénégal, ndax l'islam suufi la wala du woon l'islam suufi. Nga xamante ne mbokk yu bare bari raddu nañ leen ci, doy na sëkk, rudud yooyu doy na sëkk. Waaye ñun fi ñuy waxee rek moom mooy dañoo dafay amalgame, ay njaxas ci tariqatul qadiriya. Bu njëkk, oustaz Omar Diallo mi wax ni Cheikh Sidi Abdul Qadir Jeylaani mu ngi juddoo Bagdad, génn àddina ca Jeylaani fële ca Iran, ñu naan moo tax ñu naan Jeylaani Keylaani. Xam nga moom dafa mel ni ko am problème ci góor ñi. Omar Diallo, seetlu naa à chaque fois, wallahi al azim, à chaque fois bu la nee téere sàngam boo fa demee nangam nga fay fekk, boo demee nam ko waxee doo ko fekkee noonu, lu ci baree baree bari doo ko fekkee noonu, mbaa bu la joxee information boo demee leneen ngay gis lu bokk ak lam la wax. Loolu dafa feeñ. Boo xoon waxoon na benn wax ni Cheikh Sidi Abdul Qadir Jeylaani génn na, dafa dugg ci tasawuf, waaye bi mu jonjoog borom xam-xam yi génn ci tasawuf ba noppi wax ay téere yi nga xam te ni ku ci bi ci mel ni Futuxul Xaybi ak Alxuniya moo ko bind, wér na ni moo ko bind. Te téere yooyu yëpp ay téere tasawuf la. Mu tudd ay sëriñam, sëriñ yooyu yëpp ay suufiyanke lañu. Mu tudd ay taalibeem, taalibe yooyu yëpp ay suufiyanke lañu. Kon dalay leer ni kii moom li muy wax xamu ci dara. Mu wax ni Cheikh Sidi Abdul Qadir Jeylaani juddoo ca Bagdad, loolu du lu am. Cheikh Sidi Abdul Qadir Jeylaani en 470, waaye it am na ñenn ñi wax ci 400 ci téere Ibnul Jawzi bii nga xamante ni moom lañu Muntazam, mu ngi wax ne 471. Waaye lii gën a wér te ñëpp wax ko, ku ci mel ni Zahabi wax na ko ak ñeneen ak ñeneen, dañu ne 470 Cheikh Sidi Abdul Qadir Jeylaani juddu. Mu ngi juddu ci benn village bu ñuy wax Bustir ci banlieue Niif ca Iran, ca dëkk ca région de Jeylaani. Wulida Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bi qaryati min qura Jilaani yuqaalu laha Bustir. Qaala al Yaqut al Hamawi Bustir mawdu la fi bilaadi Jilaani. Qaalu ilayha yunsabu Cheikh Abdul Qadir Ibnu Abi Salih al Hanbali al Bustiri. Boo demee ca fan Mu'jamul Buldaan, loolu nga fay fekk. Wa qiila, waxes na annahu wulida fi qaryatin saghiratin ismuha Niif fi iqlimi Jeylaani. Wa min al muhtamila.
Wa min al muhtamal an takuna qaryatun Busir fi daaxiyati Niif. Mu ne gis nga village ni village Busir bi, kon war liy jàppandi mooy ni que day nekk ci banlieue Niif. Mu daal di ñëw génn àddina en 568, en 561, boobu mu ngi am 90 ans. En 561, bu dee 471 la juddu, mu ngi am 90 ans. Bu dee 470 la juddu, mu ngi am 91 ans. Ca guddik samedi, huitième guddi ci rabiul axir, ca Bagdad. Kon dafa juddoo Jeylaani ca Iran, génne àddina Bagdad ca Irak. Omar Diallo, loolu mooy li am. Kii di docteur Khadim Mbeng, Khadim Mbacke du moins, docteur Khadim Mbacke moom it dañ koo laaj ci tariqatul qadiriya, mu ne al Cheikh Sidi Mouhamad, Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Karim al Maghili jëlul tariqa bi. Mu ne jëlul tariqa bi, waaye nag ko amoon respect la, ko amoon cër la ci sufiyanke yi, waaye ay taalibim ñoo jëloon tariqa bi, ñoo jeexitaloo ci tariqa bi, waaye moom ci jëmmi boppam jëlul tariqa bi. Ñuy wax ni Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Karim al Maghili, Idris al Akbar Ibnu Idris al Akbar Ibnu Abdullahi al Kamil Ibnu Hasan al Musanna Ibnu Hasan al Sibti Ibnu Aliyin wa Fatimat bint Rasulillahi mooy maamam. Ci silsilaam ci kooku lay yéeg nasaba cosaanam. Waaye nag boo jàngee téere bi di Adwaan ala Cheikh Abdul Qadir al Jilani wantisaaru tariqatihi, daf lay wax ni la wa saxiba, page 372, page 372, daf lay wax ni la wa saxiba min suyuxi tasawuf rijalan minhum cheikhul jazairi Abdurrahman Saalabi. Mu ne Abdul Karim ibn Muhammad ibn Abdul Karim al Maghili dafa takkoon ak ay sëriñu sufiyanke. Ci ñooñu ñiñ ci lim kenn ngi muy Abdurrahman as-Saalabi. Mu ne kooku sufiyan ci ñi takkoo, ñi mu takkoo ndool la woon. Mu jël ko ci as-Saalabi, kenn ci ñi nga xam te ne ñoom ñoo ko jox tarixa bi. Naka noonu mu ànd ak taalibeem si bii di Cheikh Sidi Amar Cheikh, ñu dem aji Màkka, dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu bindoon benn xasida, benn xasida mimiya bu siiw sax. Ci xasida ba mu ngi ciy way naan: busraaka yaa qalbi haza Sayyidil umam wa haadihi hadratul Muxtaar fi xarami. Walamma rajaxa min alxaji balagahu xabaru muqtal ibnuhu Abdul Jabbar. Bi mu jibbisee ci aj ba, ñu xibaare ko reyuk doomam, faatuk doomam bii di Abdul Jabbar, ni rey nañ ko. Ci noonu nag la continuer moom liggéeyam, di jaamu Yàlla, di tarbiya, di jàngale. Waaye bi nga xamante ne dem na ba mu jege, wala ma shaara bi qurbil wafaati jamaa talaamizuhu wabnuhu Abdullah wa awsaahum wa daa lahum wa axbarahum anna ajlihi qad dana wa anna xalifatahu wa waarisuhu fi lmashixa huwa tilmizu Amar Cheikh, wa ataahu akaazahu wa qalansuutahu wa sajaadatuhu wa subhatuhu wa wasiya ibnuhu Abdullah bi xidmatihi wal axzu minhu. Bi mu demee ba dundam jege, ba faatoom jege, dafa dajale mboolem taalibeem yi ak doomam bii di Abdullah, mu digal leen, sant leen, xamal leen ni waxtu demam jege na, te it xalifaam ki ko donnu ci cëriñ mooy taalibeem bii di Cheikh Sidi Amar Cheikh. Moom la jox daara ji, jox ko kurus be, ijaazal ko, jox ko sijaadaam, rangal, jox ko mbaxanam, rangal ko kaalaam ak lépp, amaamam tegal ko lépp. Dellu it digal doomam, dénk doomam bii di Abdullah ni ko na nga ko topp, tarbiye ko, nga topp ko, liggéeyal ko, waaye it nekkal surgaam, nekkal mbindaanam, waaye na nga jële ci moom tarixa bi. Kon loolu yeneen firnde la bi dajji ni docteur Khadim Mbacke li mu wax ni Almaghili jëlul tariqatul qadiriya.
Bu ñu demee rek benn neen dafa amoon respect ci sufiyanke, waaye sax sufiyanke la, ndax moo bind téere bi di Tanbihul Ghafilin an fikril mulabisina bi da'wa maqamatil arifin, moom moo ko bind. Amma talaamizuhu walladina axazu anhu fala yaxsuuna kasiratan wa udda min wa udda an wa udda wa qad udda minhum tilmizuhu alkasti mualliful fathi aksara min mi'ati minhum rafiquhu wa xalifahu Amar Cheikh Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad al Kunti wa Abul Qasim al Yamani wa minhum Ali ibn Abdul Jabbar al Fajiji wa minhum al Arif al Sharif Muhammad Ibnu Abdullah Atubawi wa Cheikh Muhammad Ibrahim Atubawi al Kasnami wa Cheikh Muhammad Mahmoud wa Muhammad Miskin Takrurin wa axaruna kathiruna min al aqtaari sudaniya wa takruriya wa tuwaatiya. Mu ne ay taalibeem ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jokk ci moom, jël ci moom tariqatul qadiriya, duñ ci lim ñu bari de. Téere bi loolu la ko wone, mu ne duñ ci lim ñu bari, nañ ci lim rek ñenn ci ñoom ci ay taalibeem. Kii di Usmaan al Kasti yi mi nga xamante ne moom moo bind téere bi de al Fath, mu ne waaye it ëpp na 100 nit ñi nga xamante ne ñoo ko jëlee ci moom, bokk na ci ñoom ki takkook moom di xalifaam Cheikh Sidi Amar Cheikh Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad al Kunti, ak kan Abul Qasim al Yamani, ak kan Ali Ibnu Abdul Jabbar al Fajiji, ak kan mu ne Arif Sharif al Arif Sharif Muhammad Ibnu Abdullahi Tubawi, ak kan mu ne Cheikh Muhammad Ibrahima Tubawi al Kasnami, ak kan Cheikh Muhammad Mahmoud, ak kan Muhammad Miskin Atakruri, ak ñu baree bari ñeneen ñu bari ci waa Takruur ak Soudan ak yeneen dëkk yi. Kon nga xam ni ñii ñëpp ay taalibeem lañu, jox na leen tariqatul qadiriya. Du niñ dañoo dem jeexitaloo ci beneen sëriñ, ci moom lañu jaar ak ci taalibeem xalifam bi di Cheikh Sidi Amar Cheikh. Ñii nag ci moom lañu jaar direct, ñeneen ñi ñëw ci moom ak doomam Abdullah, ñooñ ñoo jaar ci Cheikh Sidi Amar Cheikh. Wa qad axaza alcheikh almaghili tariqa an uddatin suyuux minhum Abul Abbas alwaxlisi wa Cheikh Abdourahman Saalabi aljazairi, wa sanadu haza al axir muttasilu bi Cheikh Abdul Qadir al Jilani maruran bi Cheikh al Akbar Muhyiddin Ibnu al Arabi, zakarahu al allama al muhaddis al shahir Murtada Zubaydi aw Zabidi fi aqdi al jawahir samin. Mu ne al-Maghili, Cheikhul Maghili, Abdul Muhammad ibn Abdul Karim al Maghili jël na tariqa bi ci sëriñ ñu baree bari, wala boog ci ay lim ci sëriñ, waaye ci ñooñu dinañ ci tudd Abul Abbas al Waglisi ak Cheikh Abdurrahman al Saalabi al Jazairi. Te sanad si sanadu kii mujj kii, maanaam kii mujj kii, yoon wi tariqa bi jaar ci moom dafa dem ba jokk ci Cheikh Abdul Qadir Jilani, jaaree ko ci Muhyiddin Ibnul Arabi, comme ni ko muhaddis bu mag bii di Murtada Zubaydi waxee ci téere bii di Uqdul Jawhari wala Aqdul Jawhari as-Samin. Léegi nag dañuy xool Muhammad ibn Abdul Karim al Maghili, ñaar ñii ñu ko tuddal, fan la yoon yi daje ak ci ñan lañ jaar. Muhammad ibn Abdul Karim al Maghili, yoon bi nga xamante ni moo jaar ci Abdurrahman Saalabi al Jazairi, dafa continuer ba ci alwaliyil iraqi, kooko ko jox. Alwaliyil iraqi Abul Fathil Maraghi moo ko jox. Abul Fathil Maraghi aljabrati moo ko jox. Kooku Abul Hasan al Waani moo ko jox. Daje daal di am ci Abul Hasan al Waani ñi ko jox. Samsidin Abu Abdullah Muhammad Ibnu Alil Jaafar al Bilali, kooku kan moo ko jox? Abu Abdullah Muhammad Ibnu Muhammad Sirin al Maghribi. Kooku tamit ñetti yoon a daje ci moom. Benn bee ngi jóge ci Abul Abbas Ahmad al Hamdani, jaare ci Qutbul Xabaabi mi nga xamante ni Ibnul Arabi moo ko jox. Beneen yoon bee ngi jóge direct ci Ibnul Arabi, ñëw daje, ñaari yoon yi ñëw daje ci Saadu Diini Zafrani mi nga xamante ni baayam Muhammad Zafrani moo ko jox. Mu ñëw daje ba léegi ci Abdullah Muhammad Ibnu Sirin al Maghribi. Léegi Saadu Diini Zafrani, baayam Muhammad Zafrani moo ko jox.
Mohamad Zafrani ñaari nit a ko ñaari yoon a dajewaat ci moom, muy Nasru yoonu Nasruddin Ali ibn Abi Bakrin al Malti ak Abu Bakrin Siwaasi. Ñoom ñaar ñoo ñëpp kan moo leen ko jox? Sadruddinil Alqunawi wala Alqawnawi. Sadruddinil Qawnawi kan moo ko jox? Cheikhul Akbar Muhyiddin Ibnul Arabil Xaatimi mi nga xamante ni Jamaaluddin Yusuf Ibnu Yaxya Ibnu Abil Hasan al Abbasi al Qasari moo ko jox, mu jëlee ko ci Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani. Kon mu ngi noonu, ñu bañ a fàtte ni Ibnul Arabi am na yeneen yoon yi nga xamante ni ku ci mel ni sunu maam Cheikh Saadu Abihi lim na wane na ko, am na yeneen yoon yi jaaree ci Ibnul Arabi. Ibnul Arabi tarixa bi diggante mu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani jëlee na ko fii, jëlee fee, jëlee ko feneen fa lépp ñetti bërëb man gis naa ko. Kon da ngay gis ni te ba léegi yoonu Samsidin Abu Abdullah Muhammad Ibnu Ali Ibnu Jaafarul Bilali, kooku beneen yoonam moo jaar ci Abul Abbas al Waglisi, mu jox ko Muhammad Ibnu Abdul Karimil Maghili. Kon da ngay gis ni al Maghili xaadir la, jël na tariqa bi, ñaari silsile yëpp daje nañ ci moom, te silsile ku ci nekk ay yoon a dajewaat ci yow si sëriñ yi ko jox. Lim nañu ay sëriñam ci tarixa bi, lim nañu ay taalibeem ci tarixa bi, wane nañ ci ñëmu ko jëlee, waaye wane nañ juddug Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ca Iran, ca Jeylaani, faatoom ca Bagdad. Kon docteur Khadim Mbeng xamal ni Almaghili xaadir la, moom moo jël tarixa bi. Bi mu ko joxe Cheikh Sidi Amar Cheikh, tarixa bu yoon boobu moom moo daal di wàcc ba ci ahlu Njaasaan, ahlu Kunti yi, mu jox ko ay taalibeem, doomam topp jëlee ko ci Cheikh Sidi Amar Cheikh. Kon nga xamee ko noonu, ay taalibeem jeexetaloo nañ ci tarixa bi, waaye ci moom lañ jaar. Li nga wax ni jëlee moom dooloon xaadir, non, c'est archi faux, jëlee na moom ci boppam, jël na tarixa bi. Kii di Umar Diallo moom ay waxam duñ ci sori, ndax Umar Diallo moom lu mu la wax ci information dañ koy jox respect rek, waaye daanaka du doon dëgg. Umar Diallo bu la waxee information lii la wala téere nangam, boo demee lu ci ëpp bu dee 100 la, 90% yëpp du doon dëgg. Na xam ni moom it Cheikh Sidi Amar, Cheikh Sidi Abdul Qadir Jeylaani ca Iran la juddoo, ca Jeylaani, ca Niif, ca Bustir, ñëw faatoo Bagdad. Loolu la moo am. Lan moo tax ñu naan Jeylaani Keylaani sax yaa ngi koy wax xamoo ko. Jeylaani Keylaani boo ko déggee, boo déggee ki ñu naan Jeylaani mooy ko xam te ne sa wàllu ndey sa wàllu baay, sa ci kojug ndey kojug baay, maanaam càllale ñëpp foofu lañ juddoo ci même ci région bi. Boo déggee Keylaani ci waajur yi am na ci koo xamante ni càllaleem gan la fa, benn càllale moom moo fa dëkk, beneen bi gan la fa, koo koy Keylaani. Jiili nag mooy ki nga xamante ni waajuram yi ci ndey ak ci baay ñoom ñaar ñoom ñëpp seeni càllale ay gan lañu fa, dañ fa ñëw juux fa, yàgguñu fa, moom mu juddoo fa. Moo tax ngay dégg Jeylaani, Keylaani ak Jiili. Moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nag utiliser na ñett yëpp, waaye ñett yëpp lu tax mu utiliser ko ngir daaneel barrière yi la. Fee wax na anaal ji ana Jiili Muhyiddin ismi, fee wax na ni wajad, fele wax na ni wal aslu Keylaani, fee wax na ni wa nuditi yaa Jeylaani. Kon da ngay gis ni ñett yëpp moom indi na ko, waaye ngir daaneel barrière yi xajatle ko googu ñuy def ci diggante jullit ñi, loolu la doon bañ, moo ko waral. Kon ñu xamee ko noonu, ñuy jéggalu nag ci guddal bi, lii lañ doon leeral, ndax da ñeneen ñëpp ci duggug lislaam lañ doon wax ak murabituun yeeg yooyu. May wax sax ni bu fekkente ne tasawuf dugalu lislaam ci Sénégal, kon ñi dugal lislaam sàggan nañ ba tasawuf ñëw occupé terrain bi. Waaye ala kulli xaalin lii moom mooy li nga xam te ne wér na. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax waa ëtt bi yëpp, di jéggalu ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Mbokk yi, ba léegi ñuy dolli lii rek ndax dañ koo gisaat ci téere bi, di jéggalu rek. Wax nañ ne Cheikh Sidi Amar Cheikh ijtamaa bi Cheikh Mouhamad ibn Abdul Karim al Maghili wa asbaxa min axlasa asxaabuhu wa rafiqahu fi siyaxatihi daawiya fi ifriqiya wa Sham, wa xajja maahu marratan uxra, summa aada maan ila Tawaat wa makasa maahu azida min 25 sana, kaana aktharuha siyaxaati fi daawati wa nasru lislam wa tariqa.
Mu ne Cheikh Sidi Amar Cheikh taqoo na ak Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Karim al Maghayli, gën na doon taalibeem raw, gën a fés, gën raw ci taalibeem yi nga taqoo nañu ak moom, ànd ak moom ci tukki yi muy tukki, ci woote gi ci lislaam ci diggante Afrique ba ca Cham. Mu ànd ak moom, ajandoog moom beneen yoon, benn yoon bi mu ajandoog moom ñu ñibbisi ca tuwaat, mu nekk ak moom, takkoog moom ci lu ñuy lim wala lu ëpp 25 at. Waaye lu ëpp ci tukki bi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ko doon tukkeendoo ak moom, lii la mooy siiwal diine lislaam, tasaare diine lislaam, du moins maa ngi jégalu, tasaare diine lislaam, waaye nag tasaare tariqatul qadiriya. Kon ba léegi lii yëpp day dajji waxu docteur Khadim Mbàkke bi. Wallahu taala alam, wallahu mustaan.